Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalib yi fi teew. Tey jiital ci nuyoo bi Sëriñ Hamzatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou Mbàkke mi nga xam ne moo ñu fi woo tey jii ci ndigal loo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbàkke, xalif général des Mourides, moo ko jox, mu jëm ci bisu xasida bu ñuy def benn panu muharram atum 1447 ci ati gàddaay. Kon ginnaaw bu ñu ko nuyoo, ziyaare ko, ziyaare mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoom la àndal, ñu fas yéene wax leen li nga xam ne ñi fiy jël kàddu noonu la ñuy toftaloo. Kon fii tàmbali mooy Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Mahamadan, dina fi jël kàddu ci turu Serigne Hamzatou Mbacke, leeral li nga xamante ni mooy taxawaay bi ak bis bii nga xam ni mooy bisu xasida yi. Ginnaaw loolu Serigne Aline Diop dina fi jël kàddu soññee ci xasida yi ak li nga xam ni moo waral sëriñ bi woo ñu fi jataay bi. Bu noppee dinañ jox kàddu gi Sëriñ Youssou Diop, jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah, mu dikk ci taxawaay organisation ci bis bi nga xamante ni ci la ñu jëm. Bu ñu noppee itam Sëriñ Abdoulaye Bousso Thierno ci turu daayira Muxaddamatul Xidma yi nga xamante ni ñooy taxaw jumaa ji ak li ko wër, moom itam dina jël kàddu ci seen tur. Bu ñu noppee itam ñii ñuy bëgg a wax, ku ci ne dina am kàddu yu mu jël ci turu benn kuréel. Li ci jiitu mooy kuréel yi nga xam ne ñooy yëngu ci xaside yi, Serigne Mbacke Thioune dina wax ci seen tur. Bu noppee Serigne Ibrahima Gueye dina wax ci turu ñi nga xam ne dañuy jàng njàngum kenn, muy la ñuy tuddee rajaskat yi. Serigne Khadim Gueye mooy wax ci turu ñi nga xam ne ñooy jàng njàngum aaw. Bu noppee itam Serigne Cheikh Touré dana jël kàddu wax ci turu mboolem ñi nga xam ne ñooy taxawal ay bisi xasida. Bu ñu noppee jox kàddu gi Serigne Jidi Koso mi nga xam ne mooy wax ci turu bindkati borom Tuubaa yi. Kon incha allah kàddu yi noonu lay demee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa, ñu ngi wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp ci turu Sëriñ Hamzatu moom Sëriñ Souhaïbou. Bu ngeen gisee jataay bi, xam ne yitte du mag tey ndigal moo bàyyeekoo ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñu di ko ñaanal gën a yàgg ak gën a wér ba mottali ay yéeneen yëpp dana ànd ko moom. Ndigal moo jóge ci moom ñëw ci Sëriñ Hamzatu moom Sëriñ Souhaïbou ak waa ahlu xasida yëpp. Bu ma nee ahlu xasida nag mooy murid yëpp rek, ndax kenn ku ne da nga doon dara ci liggéey sëriñ bi. Benn ngay jàng xasida yi, wala nga di ko diglu, wala nga di ko bind, wala ngay bégal ñu nekk ci ñooñee. Kon ahlu xasida kenn gënu ci. Sëriñ Hamzatu nag muy xamal ñëpp ci ne leen liggéey li nga xam ne jot na ko mu bàyyi ko ci sëriñ bi, ndigal féetewu ko kaw ci moom. Sëriñ bi njàngum xasida la woote. Njàngum xasida nag murit bi amul lu ko gën a rëy, rawatina mu bàyyi ko ci ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa. Kon nañu xam ne mas na see jariñu biir ak biti, tey ak ëllëg. Ci kem niñ ko fonkee rek ak niñ ko yittewoo, njariñ li noonu lay toll. Njàngum xasida nag la ca war a jiitu mooy yar bu mat sëkk ak ci teggin akuk dal, te xam sëñ bi li muy woote, maanaam fa mu toll borom. Bu loolu jàllee it, ñu jëm ci wàllu berne yi. Képp koo xam ne nii man ngaa indi xéewal, moo xam lu ñuy jëfandikoo la ci lekk wala naan ak lu mu mën a doon, bu ca xeeb dara, bu ca yéem dara, ndax lépp sëriñ bi nu ko fàggal. Nit nag bu la joxee ba noppi soxlawaat dara ci yow, war nga am yéwén ak laabiiru mën koo delloo la mu soxla ci yow. Te kenn ku ne ci noonu wóor na ko cëng ne lam am buñ ca génnee sëriñ bi dootu dese dara. Kon Sëriñ Tuubaa bu wootee, kenn ku ne ci noonu na jàpp ne la koy sottal ci moom lay bàyyi ko.
Ñu ngi santaat tey gërëm tey ñaan Yàlla eggale nu ca te ñu defe ko ni ko sëriñ bi bëggee te làq ci gërëmam, muy doon benn fanu Tamxarit.
Bis baa ngi suñu kanam, dañ ko waajal te dox jëm ci. Bu kenn wut gant, bu kenn wutul ay, na ñëpp waaj ñu jëm si ci. Xam ngeen ne woote bu tol noonu, mbooloo mu tol noonu, am na lu ko war a gunge, ndax xasida yi moom la ñuy berndeele sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñuy berndeele bokk yonentam yi. Te liggéeyu Sëñ Tuubaa bii bu ëllëgee yonent bi da koy tiitaroo ci kanamu mboolem yonent yi, suñ borom da koy tiitaroo ci mboolem gaa yu baax yi.